Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kii mooy Juxaa, di waaju reelu. Benn bés Juxaa dafa dem julli ji. Bi mu duggee ci jàkka bi, am ku jël ay dàllam. Biñ jullee ba noppi, Juxaa daldi bëgg a ñibbi, ñëw ci buntu jàkka bi, gisul ay dàllam. Mu daldi ne: "Ee yéen mbooloo mi!" Ba ñépp geestu ko. Mu ne leen: "Samay dàll, ki ko jël na ko génnee, wala dinaa def la sama papa defoon." Hee, gaañi ñépp jaaxle nag, ne: "Waa Juxaa mi moom, papam lan la waroon a def?" Muy noppi rek, gaañi bañ a génnee dàll bi. Mu yuuxuwaat leen: "Ee yéen mbooloo mi!" Ba ñépp geestuwaat ko. Mu ne leen: "Samay dàll, génnee leen ko, wala ma def la sama papa defoon." Ah, ki jëloon dàll yi nag daal di jàq, daal di génnee si dàll yi, ñëw tegal ko. Gaa yi pare ne ko: "Waa Juxaa, sa papa moom lan la defoon?" Mu ne leen: "Dafa dem ba ci kër ga toog sengeem, maanaam toog jàpp ci Yàlla."
Su fekkee ne vidéo bi neex na la, emel te nga abonné te nga partagé ko ak sa xarit yi, ndax seen bi ay histoire yu am solo rek lañ fiy dugal. Wasalaam.